وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Kon mbokki internet yi, ñu ngi fii ci Xuru Mbakke ba tey ci màggal gi nga xam ne sëñ Siraaju mu sëñ Bay Jaxate woote na ko fi, muy bisub ngëneel, di bisub sàkk barke, di bisub ngërëm. Ñu daje fekk ay kilifa, ñu mën cee tudd ko mel ne sëñ Harounam Cheikh Mouhamadul Mourtada ibn Cheikhul Khadim. Li nag di tawfeex ci site bi, fekk ay doomi soxna yoo xam ne ñu bokk fu baax lañu. Mu ñu sëñ Ahmadou Touré mi di kilifa, ñëpp xam ko su digganteem ak sëñ docteur Balla Mbacké Mbuub. Dañ koy jox rek mu nuyoo, bu ko defee xool ni mu ko bëggee rek, waxtaan wi demee noonu, ñu barkeeloo ko seen jotaay bu tedd boobu.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu sëriñ bi, sëriñ Harouna, di sant bu baax sunu borom tabaraka wa taala ci bim ñu fi dajalee tey ci bis bi, ndax tey bu ñu fi ñëwee ci kër di Xuru Mbakke, di fu sëñ Mbay Jaxate nekk ci ndigal sëñ Touba, njaboot sëñ Touba nekk fi. Tey bu ñëwee fekk fi kenn ci njabootu sëriñ Touba, te bis bi cosaan li moo nekkoon sëriñ bi ci boppam moo fi ñëwoon ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha ci le 24 novembre 1924, 1919. 18 lañ ko sanc, 19 la fi ñëw, ginnaaw ba mu demandé autorisation boo xam sëñ Balla Coro moo ko bind depuis le 19 novembre 1924. Le 11 lañ ko bind, le 24 nag lañ ñëw fii. Le 11 lañ bindoon, le 14 lañ ko autorisé. Léegi nag le 24 ci la ñëw fii. Sëñ Touba lu ko tax a jóg ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha taawam bu tedd boobu, loola rëy na. Kon loolu bu ñu ko dee fàttaliku jataay bi ñu fekk fi sëñ Harouna, loola lu doy waar la. Loolu li mu représenté ko xam loolu li ci biir Harouna ak taxawaayam ci wetu mission bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Moussa. Loola tey loolu kon asaarut. Kon sëriñ bi ñu ngi barkeelu rek ci ba jataay boobee, barkeb jataay boobee ña ngi koy barkeeloo sa jataay bi, te ñaan Yàlla mu yëgalal ñu ko ca, ndax lii ñun organisé wuñ ko, kenn organisé wu ko. Kon moom Mbàkke loolu tawfiix la bu baax. Sëñ Fallou Daraman Sylla mi ngi nii, sëñ Fallou Sylla ci la Daraman, ñi ñëpp kenn du wóoyu fi sa morom nga daje fi. Ah, ku xam taxawaay sëñ Mbay Jaxate itam ci tasaare njàngaleem sëñ Tuba ak ni mu nekkee modèle, loolu bëti ko gis waa cumb leen ci wet ga tamit ak dañ taxawu alxuraan ñoom itam. Ah, loolu lépp daal jotaay bi. Kon sëñ Mame Balla mel nii dañuy jox rek sëriñ bi mu ko ubbilee, mu barkeelu ci rek, barkeelu lañ jotaay bi. Waaye dañuy xam ne daal daanaka mën naa ne bu ñu yemoon fi itam lépp mat na. Kon sëriñ bi ñu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy teewlu, kon fu waay mën a nekk rek ngir barkeelu ci kàddu yi, xam naa ne dañoo dogaloon ngànt si Ahmadu sax, ndax dañu fay ñëw ngir ziaratu tabarruk ci jëmmi sëñ Bay Jaxate ak sëriñam bu tedd ba Cheikh Ahmad al Abdul Xadim. Waaye nag Yàlla defal ñu tawfiix, ñu daje fekk suñu sëriñ, sëriñ Harouna Mbakke, bokk ci njaboot Cheikh Mahamad al Mourtada, te ñu am ci moom yaakaar yu bare bare bare, ngir bokk na ci boroom xam-xam yoon wi, bokk na ci ñi nga xam ne itam noonal sëriñ bi ñor na ko bu baax, te nga xam yitteem itam. Ñuy ñaan itam suñu borom feqal ko aw fanam, àggaleel ko ay yéenam ak naalam ci lislaam.
Maanaam almujahidul kabir, góor yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada, yéeneem moom mooy tasaare yoonu ci àdduna bi yëpp. Ba tax na loolu mu réussir ko bu baax a baax a baax, formé ay boromi xam-xam yu bari, waaye formé njabootam ñu continuer ci liggéey bu tedd boobu. Sëñ Harouna mi kenn la ci ñi nga xam ne ñi yittewoo xam-xam la, yittewoo jikko yu rafet, yittewoo itam sàmm njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ba tax na kon duñ wax lenn lu ci kanamam lu wees rek, nañ bokk déglu ay kàddoom te taataan ko te jàppee ko kàddu yu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ñi mbokk Sëriñ Tuubaa yëpp. Ñu fas yéene cee jariñu lépp lu mu ñu wax rek. Risaala la boo xam ne mën nañoo rafet jot na ci Cheikh Mouhamadul Mountakha la jóge, ndax moom Cheikh Mouhamadul Mountakha moom yitteem mooy gindi jaam ñi, teg leen ci aw yoon te jaarale ko ci xam-xam ak dundu sëriñ bi. Dundu sëriñ bi nag mooy lislaam ju tënku ju ànd ak kilifa ak jikko yu rafet, joxe sa bopp ci yoon yàlla. Loolu nag yaakaar naa ne sëñ Harouna mi bu fi teewee lu mu wax jàpp naa ne loolu mën nañ ko dugal ci ay kàddoom ak kàddu yu kilifaam yëpp. Moo tax kon incha allah ñu ngi sant mbooloo mi fi teew, di ñaanal sëñ Bay Jaxatam sëñ Siraaji yéeneem ju rafet ji ci dundal liggéey sëñ Siraaji, ànd ko ak bokkam yu baax yi, yàlla di ko ci defal lu kawe njortam waxtu bu nekk. Yàlla na yàlla defal tawfiq daal. Kon xam naa kàddu yi loolu rek la woon. Salaamaaleykum. Kon nañ bokk déglu sëriñ Harouna incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Fatou, sant nañu baax a baax. Xam naa kon ñu mase taataan sëriñ bi suñu micro rek, bu ko defee fas yéene jariñu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له الحمد والشكر الذي لا انتهاء له، هو الواحد المغني الذي كثر القلة. لك العلم والأعمال والخير كله، عليك صلاة الله يا من على الأصلة، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وبعد، الأشياء الجميلة بداخلنا وليست في الأحداث حولنا. عندما تملك عيني جميلة سترى كل شيء جميل حولك. عندما تملك قلبا راضيا سترضى ما قسمه الله لك ولو قليلا. وشيخنا أحمد القديم مما قسمه الله لنا وهو كبير بالنسبة لنا، لأنه هو عزيز علينا حريص علينا بالمريدين رؤوف رحيم. فإن عظيم. وبعد، ما أجمل هذا اللقاء، لقاء المحبة والزيارة، ويعني ذلك لقاء الرحمة والمودة. تقبل الله منا جميعا صالح الأعمال. ما يجمعنا اليوم هو لقاء أو مجيء شيخنا أحمد القديم لهذه القرية المباركة خرمبك، الذي نسب إليه شيخنا شرين باي جاخته، الذي كان يقول في حق شيخنا أحمد الخديم: علي شكر عظيم للإله على كوني على يد شيخ مثله أمفي، شيخ أتانا لخير الخلق مقتديا قولا وفعلا كأن المصطفى جغفي، لو جاز كون نبي بعد غيبته لكان شيخي نبيا مرسلا bu jafe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Lu la jekk rek daanaka da lay xaw a daan, ndax sëñ Touré ak sëñ Sylla liñ fi wax doy na sëkk. Waaye nag daañu sawar lool te sànni ci yaari baat rek, ndax ni ma ko waxee woon léegi rek, liggéeyu sëriñ bi dafa yaatu te wuute, ba tax na kenn ku ne la nga man rek, la nga man man nga ko caa liggéeyal. Kon lool dafa wuute, noonu rek la war a demee. Dafa war a peeg liggéeyu sëñ bi moom, wala jumtukaay yi ñu koy liggéeyal dafa war a peeg, dafa war a peeg yoonu sëñ bi fenn fu ne di jolle rek, rawatina jumtukaay yi nga xam ne mooy jàllale. Ñu aajo woo ko lool nag, rawatina suñu jamono ji nga xam ne Nit ñi xaw nañu gëlëm, tooñ get bari na, te tooñ gi ñun am nañ ci, ñu ngi ñu ci sedd daal, sedd gu rëy gu metti, sedd gu rëy, muy réseaux sociaux yi ñu ngi ñu ci sedd, sedd gu goo xam gu tar la. Kon jumtukaay yu mel ni war naa bari, kon ñi ci ne war nañ leen encouragé, ñoom it ñu ciy def ay kii yu bari, di ci jàllale yu bari, rawatina lu aju ci wàllu xam-xam. Ndax kat ginnaaw sëñ bi moom nitu xam-xam la woon, xam-xam la woote woon, ci la doon dox dundam gépp, ci la moo ko fi andi woon, bàyyi ko fi, ci la ne ba ni mu fi jógee, mus sa sànq wenn waxtu lu loolu. Kon yaakaar naa ñooñam, xam-xam moom ñoom ñoo ko war a joxe sax nag. Waaw, waaye waruñ leen koo jàngal. Lislaam it ñoo ko war a jàngal la yaakaar, waaye waruñ leen koo jàngal. Waaw, li ñu sëñ bi yàkkal nag doy nañu sëkk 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 ak barke. Daanaka jërul sax ñuy jéggaane leneen, ndax dañ koy jàppee ko ndax ko amoon yërmande ci murid yi la, ku xeroon ci seen mbiru taxaw, ku tedd ci ñun it, ndax moom la ñu Yàlla sédde. Ma wax ko léegi ci njëlbeenu baat yooyu doon ko barkeeloo, ginnaaw sëriñ bi mbindam yëpp arab la, day jaadu rek ñu barkeelu ci rek ci làmmiñ woowu, ndax day làmmiñu Alxuraan, di làmmiñu yonente bi, di làmmiñu waa ahlul jannati. Ma waxoon léegi njëlbeen gi ne mbir yu taaru yu rafet yi day ci sun biir la ne, waaye nekkul ci li ñu wër, xew-xew yi ñu wër. Bu ñu fi dee xool lu rafet duñ ko gis, waaye ñun ci suñ biir lañ ko war a xool. Moo tax bu la Yàlla dénkee ñaari bët yu rafet, lu rafet rek ngay mën a gis. Kuy wax lu bon di ko jëfee, kooku mooy ay bëtam tabaarkàlla. Kon la muy wax rek la gis, ndax noona la mel moom. Kon kuy wax lu rafet, jàppal ne loolu ne sa biir, loolu rek ngay gis. Kon moo tax ma ne kon ku moom ku am ñaari bët yu rafet, lu rafet rek ngay mën a gis. Ku Yàlla dénk tamit xol bu doylu, lu la Yàlla séddee mu doy la. Ñun nag Yàlla, sëñ bi la ñu sédd, mooy sunu cheikh ci lislaam. Lislaam daa yaatu, tool yi bari, waaye nag sëñ bi mooy sunu tool. Loolu kay ku ne sañ na ko. Xanaa loolu kenn sëñ la ci fekk di la kii, di jàpp sa tànk yi génne. Ku ne tànn nga sa sëriñ ci lislaam. Ñun sëñ bi lañ tànn. Léegi nag lu tax ñu bëgg a jël suñu tànk ni faaw da ngeen génn ci force? Li ñuy def suñ coobare lañ koy defee ak bëgg nag, tam mat ko sëkk nag, ndax ko xam mbirum Yàlla mu war laa jaral sax sa bakkan. Ku xam mbirum Yàlla laa wax, mu war laa jaral sa bakkan. Sëñ bi foofu la toll fi ñun. Ay wax ak yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy ñun daal ña nga ca. Luñ ci fekk ëllëg baax na, luñ ci am rek, luñ ci am rek doy na. Kon nag mooy li ñu Yàlla séddale, li ñu sédd. Wax ne kon ki doylu, lu ko Yàlla séddee mu war ko doy. Kon loolu lañu Yàlla séddee. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul bu baax a baax. Ma waxoon ci bayiti sëñ Bay Jaxate yooyu, daf ko tàmbale woon arab, daanale ko arab, daanale ko wolof rek. Ne woon mu ngi sant Yàlla, muy sëñ Bay mi ñu dajale tey jii ci bis bi, ñuy fàttali ko bis bi fi sëñ bi ñëwee woon. Ci taarix bi ne ko sëñ Touré ci jëruñu ci jàllaat. Ñu ko di fàttalikuwaat tey jii, di ñaan Yàlla mbooleem liñ ci mébét yëpp rek, Yàlla defal ñu ci suñ lu kawe suñ jort. Sëñ Bay doon wax ci bayit yooyu rek ne ñu ngi sant Yàlla de moom, Yàlla mi nga xam ne dénk nañu koo xam ne ku ni mel amu fi. Ndax kooku la boo ko doon seet, sëriñ la boo xam ne boo ko doon seet sax da ngay jàpp ne ab yonente la. Daana bu ab yonente daganoon ñëw de ginnaaw yonente, bu fekkoon yonente daganaan ne mu ñëwaat moom, kon ñu jàpp ne suñu sëriñ yonente la. Waaw, ñoom dégg nañ ko, ñoo ko dund, ñoom dund nañ sëñ bi, la leen sëñ bi defal it xam nañ ko, te duñu woon ay yaafus nag, déedéet. Mboolem mag ñi ñëwoon ci sëñ bi, ku defe ne ay yaafus la wala sëñ bi ay pexe la doon def wala dafa bëgg, déedéet, du yombul de. Duñu ay yaafus de. Ñeen ñi ay, maanaam ay borom xam-xam lañ, ñeen ñi ay wàlliyu lañ. Bu njëkk looloo xewoon, da ngay dégg lu baax di ko xencu ji, looloo xewoon. Looloo xewoon. Kon léegi la tumuraanke, waaye bu njëkk da ngay dégg lu baax ne ah, xaaral ma jóg xencu ji. Ñu bari loolu leen andi. Bi ñëwee gis ko nag toog. Loolu la, loolu la. Bu fekkee nag ku jaawale mbirum pas-pas bi ak mbirum siyaasa muy politique, juum nga.
Politique moom ñoom dañuy wax rek, tey ñu wax lii, ëllëg ñu def lii, nangam nangam, defi fexe ba toog, defi fexewaat ba wàcc rek. Waaye mbirum lii nag mbirum Yàlla, mbirum Yàlla la. Waaw, ku ko jaawaleeg politique ba defe ne ay pexe la, aca defali pexe, wool nit ñi ba xam dinañ ñëwam déet. Foofu la yëfi ne. Kon loolu rek xujja la wala burhaan la wala lay la woo xam ne wala dalil la wala preuve la boo xam ne buy tegte na duy pexe. Ndax ay magi jëm ñoo ne ci yoon wi, ay boroomi xam-xam, ay boroomi alal, ay boroomi xel yoo xam ne kenn ëpp leen xel ci réew mi. Liñ def ci réew mi it kenn ëppale wu leen fi, kenn gën leen a dooni Sénégal it. Bu fekkee pexe la, lu tax ñooñu ne fi? Duy pexe waay, nañ bàyyi caaxaan, duy pexe. Kon liñ nekk nii bëgg Yàllaa ko waral. Waaw, li ñu andi ci yoonu sëriñ bi wala moo xam yeneen yoon yi, lu ne nañ xam ne bëgg Yàlla la rek. Waaw, bu dee topp bakkan moo gën a yomb. Bari nañ ñu am seen alal, bu la neexoon duñ ñëw ci yoon wi, dañuy dem topp seen bakkan, topp ni yeneen borom alal yi def, fu ne ñu wut fa kër ci réew yi di noos, duñ ñëw di rey seen bopp ci lii, waaye xam nañ lañ fi wut, mooy Yàlla la ñu wut. Kon nañ bañ a jaawale yëf yi ak politique. Kon daal maa ngi leen di sant, santaat site bi bu baax a baax, di leen encouragé comme ni ma ko waxee rek, ginnaaw jumtukaay la te wax nañ ma taarix bi, histoire bi. Ah, ñu ngi leen ci encouragé, di leen ñaanal bu baax a baax, ñaan Yàlla nangul ñu bu baax a baax.
Balaa sa kàddoo daanu rek, laaj bu gàtt boo xam ne rek moom laay laaj, nga tëjal ñu ko jotaay bi laataa nga ñaan. Mooy sëriñ bi, bu pexey tubaab yi juboon, kon sa maam ju tedd jooj day des ci géej gi, te bu desoon ci géej gi sa wajuru sell wi Sëriñ Murtada du feeñ, te kon ñun duñu am tawfeex ju ñu am ci jotaay yow fii tey. Loolu looñ ci mën a wax?
Te waaw, loolu moom xam nga sëriñ bi waxaloon na ko boppam ci Amérique, Cheikh Mourtada bi Amérique yi, xam naa ñoom xëy na histoire ba bañ tuxal ba ñëw fa ñoom da caa bokk, sëñ bi ñëw dellusiwul, waaye sëñ bi wedd na ko, wax na ne carrément su ñëwutoon kon ñun ñi duñ ñëw. Kon loolu wedd na ko bu baax a baax. Waaw, sëñ bi de bu dellusiwutoon fii yoon ci gàttal daal, yoon wi lii ñu jëf ci réew mi ci wàllu taxawaay du am, duñ am taalibe yi, duñ am yoon wi du am ba lii ñu jëf ci réew mi ci wàllu économique, wàllu moo xam wàllu santé, activité lu mu mën a doon. Sëñ bi dellusiwutoon, yaakaar naa yoon wi wala boog réew mi fii ñu àgg ci ñu leen di dégg sax duñ fa àgg. Waaw, duñ fa àgg. Loolu lu mat a bàyyi xel. Sëriñ bi sax yow mi ci bokkul war nga koo delloo njukkal. Dañoo wax ne ci côté yi xam naa fii ci Kajoor, boo xam ne boobu xam naa wooteem bi sax àggagul fii muy àgg, daf daa def am na fu mu dëkk fu mu newoon foofu, damaa jëful dëkk bi, daa def daal saa bu xëyee dem ci almeer yooyu di leen ñaanal, ñoo xam ne xamu leen xamaa ne, waaye day def saa bu xëyee daal daanaka dana fa yendu. Waaw, di leen ñaanal, xamu leen ndax boobu yoonam bi sax taxul. Loolu sax liñ ci mën a jàngee mooy kiy def loolu ku ne amal na ko njukkal donte doom murit, ndax kuy ñaanal koo xam ne ki muy ñaanal koo xam ne rek ci yoon wi la ne. Kon ko képp koo xam ne sax du murit war nga ko delloo njukkal lu muy woote, lu mu nekk nga nekk ca ak loo man ci xidmaal ko, ak donte sax du murit, ndax koo xam ne ba mu daal ba muy xidmaal ñëpp la ñëpp la ñëpp la maasale, kooku yaakaar naa ñëpp war nañ koo delloo njukkal sax donte doo murit. Maanaam mu gën ngay wax ay safaan ak lu nekk ci ay ñooñam wala ci ay àqam wala lu ni mel. Waaw, loolu rek lañ ci doon kii, ndax xam nga loolu bett man la, ndax xam nga nag waaw, ndax ma ne laaj bu bare rek de njaaxum damay bañ a wax njaaxum.
Kon nga ñaan si.
Damay bañ a wax njaaxum.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, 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 amiin.
Jërëjëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin Mbàkke Balla.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.